Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi bi leen di defal fajar jot waxtu bi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal al sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Bi di yëkkati jotaay bi démb ci sun tomb bi jëm ci lislaam ak koom-koom, ngi tolloon ci tomb bopp lislaam daa santaane ñuy bind bor yi, ku leb bind, ku leble bind bor. Ndax génn àdduna yore bor mooy li gën a garaaw ci kaw suuf. Ndax loo xam ne jaraloon na sallallahu alayhi wa sallam mu bañ laa jullee, yonent bi bor jaraloon na ko mu bañ a jullee nit. Kon li muy tekki mooy ku génn àdduna ki bor moom du la jullee. Waaw, su amul lum la fayal, say bokk mu ñu laa fayal, du la jullee. Te nañ bàyyi xel ci bor yi mbokk yi, diggante jëkkër ak jabar bor yaa nga fa. Te nekk naa la xisab Omar ibn Xattaab bi démb, ba ko directeur trésor public ne ko kaay ma lebal la 15 millions, mu ne ko bëggoo ma, mu ne ko bëggoo ma. Waaye fii ne jëkkër yi ñu ngi leb jabar yi, te borub jëkkër daa jëkkër day defe ne saa boo ne ko sama rek mu yàq sag ay. Waaw, mu yàq sag ay. Bu fekkee double li ngeen am, moom ma ngay tëdd ca koñ ba tudd cil ma xam mbaakol, bàyyi la nga tudd ci koñ bi tudd Kébémer, ngeen soree lool. Lu tax? Parce que danga koo tudd bor bi mu la ameel. Lu tax? Waaw, léegi nag di ne ci vidéo ba benn bis jëkkër wane ginnaaw, bu jabar amul pexe ne baal naa ko ko, sunu borom ne baalu ko ko de, da ngaa ñàkk pexe dong waaye baaloo ko ko, da ngaa ñàkk pexe dong waaye baaloo ko ko, ma wax la ko tey. Moo tax jëkkër ak jabar bor yi sax dañ ko war a bind te xam ko. Waaw, ala kulli xaal bind bor laay jàng nii may bëgg a jàng. Waaw, waaye laay ji amul lum bàyyi ci bor, laay ji amul lum bàyyi, déedéet. Moo xam réew muy leb la, waaw, réew muy leb dem ci banque mondiale wala yeneen xeeti banque yi, réew muy leb wala réew muy leb waa réew ma, lu ci nekk suñu borom daa bëgg ñu bind ko. Wala employé bu nekk ci entreprise leb, waaw, leb, waaw, leb dee ngi noonu. Jigéen ñi ku am sas xaalis tàmbalee dem Dubai, boo demee dellu si ñu leb la nga yoroon nga far toog. Waaw, boo laajee borom suma ye boutique da nga ci xam dara. Waaw, kenn mësu koo gis rek. Noonu mas na nuy tëral ay cotisation ci sunu liggéey bi, ñuy cotisation. Benn xale ci mbooloo mi ñu àndal ne cotisation du sunna, cotisation du sunna. Wax a wax a wax ba am na ñu baree bare ci lañ doxe nangu ñëw cotiser. Ñenn ñaa ngay am ay arriéré, mu ne kàkk. Ñenn ngoo cotiser di cotiser bañ am 700 000, ndeysaan, Fas yéene cee def dara. Ki ne woon cotiser du sunna, leb ca 250 000 ba démb fayagunu. Damaa xamul na cotisation moom mooy bidaa wala leb te fayoo ko mooy bidaa. Atte leen ñu maag moom. Kenn mësul gis li waat wàcc ne cotisation du sunna, yonent bi defu ko woon, nangam nangam, tëll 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 ba gone ya am ci ñu ko gëm, ba gone ya am ci ñu ko gëm. Ña ko gëmul nag te ànd ak nun ca liggéey ba di cotiser bañ am 700 000, mu leb 250 000 ba démb fayagunu, maa la ko wax. Te it dajeeguñ pour baal ko ko, mbooloo mi dajeegul pour baal ko ko. Yàlla na nu yàlla yërëm. Affaire bi yombul de, affaire bi yombul. Maa ngi ci tafsir, xam ngeen ne ci suratul Hadid fi sunu borom di wax ña nay ba noppi digal nit ñi nañ nay ni ñoom, allazina yabxaluuna wa ya'muru naas bil buxl. Waaye nay gi fi ko nit ñi jëme mooy nayuk def ci diine, nayuk def lu leen di jëriñ, ndax seytaane koy def. Waaye nay def ci mpo, def ci mpo daanaka kenn nayu ca mox la ko tey. Waaw, moo tax ñii fa ñuy ëppale ñi fa wut ñi liggéey. Waaw, yàlla na nu yàlla dimbale. Ngeen baal ma ci ton bi ndax xaw naa teel, waaye je suis un peu jaaxle. Mbokk yi, bu nu demee ci suratu Al-Baqara la tàmbali ci aaya 82 83, muy jenn laay jooju, laayey 283 la borom bi wax ne yéen jullit yi, yéen jullit yi, allazina amanu, ñi gëm projet bi yonent bi indi sallallahu alayhi wa sallam, yéen ñi gëm ne lu mu wax maa ko ko wax loo, yéen ñi gëm ne lu alxuraan wax dëgg la, yéen ñi gëm ne alxuraan moo gën a màgg lu dul moom, alxuraan moo gën a màgg lu dul moom, ndax moom melo la ci melokaanu subhaanahu wa taala yi. Alxuraan melo la ci melokaani subhaanahu wa taala yi, moo tax mu alxuraan la gën mbindeef, moom du mbindeef, mbindeef yépp alxuraan leen gën. Waaw, mbindeef yépp alxuraan leen gën, ndax moom du mbindeef, melokaanu ki bind la. Waaw, melokaanu ki bind la. Moo tax wax ceeg fo ceeg tuutal koog doyadal ko wóorul dara, wóorul de, wóorul de. Alxuraan ceet tet yaa lazina aamanu, yéen jullit yi, sunu borom woonu nu ñëpp, mu ne bu ngeen leblantee te leb gi jëm suba mbaa le 15 mbaa fin de mois mbaa déwén, bind leen ko. Ku ñu lebal na nga bind, ku leble na nga bind, na ngeen wuti seede. Ndax lan? Dañuy bañ nit ki faatu faate waalay bor, yàlla di ko ci duma ba baa nit ñi dekki. Waaw waaw, ba baa nit ñi dekki. Waaw, loolu la de. Bu ngeen leblantee te daayantum, leble nga mbaa ñu lebal la, bind leen ko, bind leen ko de. Ba demee ci banque yi fi ne mbokk yi di fa denc xaalis, dañuy bind jox la, nga signé jox leen. Waaw, ñu denc seenu kayit ca machine ya nga denc. Boo doxee ba mu yàgg nga ñëw ne la ma fi dencoon dama cee bëgg dara, ñu domp ca jox la. Léeg-léeg nga ne la ma fi dencoon daa am lu ma ca bëgg a yokk. Bind leen ko de, bind leen ko. Loolay tomb bu njëkk bi. Na ngeen wut kaatibun bil adli mu bind ko. Kaatib mooy comptable. Na ngeen wut benn comptable bu maandu mu bind ko. Waaw, bu mel ni Kona yal na yàlla yokk ko wér, mu bind ko. Gis nga, moo tax kaatib bu nekkul kaatib bil adl mën nañ ko bindloo Ak kilifaam bindloo ko, def naa mooy daaj yi. Daaj yi nit kuy jël xaalis nga may ko sañ-sañu mu jël xaalis, ndax mën naa am mu mën la caa dompal. Yéen ñaar ñépp yéen a ngi ci gravité. Kii bind bor bi warta yërëm kii leb, kii bind bor bi warta ragal kii leble. Ñoom ñaar nañ yem képp ci yow. Loolu moo dig maandu. Waaw, kii leb ak kii leble. Kii leble dafa bari bari la bay leble. Waaw, bul ko ragal tax nga bindal ko loo xamul. Kii lebit néew doole bu mu tax nga yërëm ko bu bindal ko lu mu amul. Kon nag wal yaktub baynakum kaatibun bil adl. Waaw, ko defee mbind moomu moo fii des. Fi ne mën nañoo xam ci réew mi jamonoy Senghor ñaata la Sénégal amoon ci bor. Mën nañoo xam jamonoy Abdou Diouf ma ko wuutu woon ñaata la Sénégal amee woon ci bor. Jamonoy Maître Wade noonu, jamonoy président Macky noonu. Waaw, mbokk yi fi nekkit muy Jomaay moom tamit noonu. Kon bind mooy tax. Moo tax léeg-léeg ñun ñu wax ne rapport génn na, épingle ne diw, ñun ña jegewul rapport ba xamuñ nu mu xewlee, benn ñu faral Cour des comptes wala ñu faral Mor Xuja mi jël. Te Cour des comptes moo épinglé Cheikh Marème Sall, moo ko épinglé, wax ne Cheikh Marème Sall 40 000 yañ ko joxoon, 20 ya gisuñu fu mu ko bind, gisuñu fu mu ko bind. Moo tax ñuy tere tamit ci wàllu googu nga fayee espèce, ndax boo fayee espèce rokki mi rokki duñ xam, du bind fenn, benn trace du génn. Kon su boobaa buñ accès ca loola, buñ ko tëbee mu jur coow. Loolu tax ñuy bëgg mu jaar ci ay këyit, mu jaar ci ay këyit. Waaw, bu jaaru ci ay këyit rek ma ngay bëgg lëndëm, ma ngay bëgg réer. Kon na jaar ci ay këyit. Cheikh Marème 40 000 lañ ko jox parce que séminaire bi moo war a togg añ yi, mu dem jël 10 000 ya yóbbu këram, 30 000 la ci la defar añ bi. Léegi nag bi mu indi facture añ yi, ñu gis ne añ bi 30 000 la, ñu topp ko 10 000 ya. Waaw, ay bokkam jóg. Waaw, Cheikh ku wóor la, ku wér la, musta jël fi jàmbur al déedéet, génnal këyit yi rek. Loolu coow li mën naa ñàkk bari. Alxuraan nee na nañ ko bind rek. Waaw, Xaadim Njaay Rachid, yàlla ko yàlla yokk wér, nañ ko bind rek. Mooy firee noonu firi yu am solo yooyu, yàlla na ko yàlla sàmm. Waaw, waaye wax na dëgg, nañ ko bind rek. Léegi dañ laa épinglé, laaj la indil say kayit. Boo indiwul say kayit nag loolu dugg yaa ko def sa bopp. Mu wax la ko tey, boo defoon ne alxuraan wax kay doo am problème, mooy bind ko rek. 40 000 lañ jox Cheikh Marème, bëgg ci añ, na wax ñaata la jënd ci soble, ñaata la jënd ci tamaate, est-ce que jënd na jën nangam ak nangam. Bu noppee bu joxewu kayitam, buñ defee calcul bi amul benn trou rek, ñu ne ko demal ñibbi. Waaye ñu def calcul bi gis benn gabu 10 000 francs ci 40 000 yi, xanaa war nañ ko sañ laaj Cheikh ana 10 000 francs yi? Mu naan bon, xam nga bi ma yónni nogay dama ko ci bindu toon. Lu tax bindoo ko ci? Fal yaktub baynakum kaatibun bil adl. Waaw, ala kulli haal loolu tam tomb la bu am solo. Maa ngi ci économie islamique bi munasabati 1er mai, toll ci yaxantu, toll ci tomb boo xam ne bi l'islam nee na moom bu fekkee day gouverner wala mu am sañ-sañ ci pénc mi, dafa am lu muy indi, mooy sàmmal nit ñi seen alal, sàmmal état bi alalam. Ñu ne waaw, mu ne ñi mën a bind nag buñ ci woo kenn ne ko kay bind muy bañ. Ñi mën a bind buñ ci woo kenn ne ko kay bind muy bañ, ndax lim xam bay bind kiy bind loo ko xamal.
Allahu akbar. Sunu borom nee na lim xam moom bañ koy bindloo, kii bindlu moo ko xamal, te mooy jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Waaw, gis nga loolu tam cim réew, ñi jàng ci réew mi, réew mee leen jàngal. Ndeysaan, ñi jàng ci réew mi, réew mee leen jàngal. École yi réew mi tabax ca lañ jànge, université bi réew mi samp ca lañ jànge. Waaye mbokk yi, dellool naal bi xoromam. Waaw, dellool naal bi xoromam. Tey wax lan laa defal réew mi, te bañ fee nekk rek lu ma réew mi defal. Lu noonu kat mbokk yi, ki nga xam ne moom la ñuy bindloo nee na bu mu bañ, bu mu bañ. Sunu borom nee na bu mu bañ, ndax ki koy bindloo moo ko jàngal lim xam ba tax mu mën a bind. Cey, waaw, na ko bind. Aja, kan moo koy dicté? Kan moo ko koy dicté? Xanaa ki leb bor bi. Ki leb bor bi de moo ko koy bindloo, ne ko bindal, c'est signé monsieur Alioune Sall, nee la 20 mars ca at yële. Waaw, carte d'identité am 77 nangam nangam. Waaw, di war a primé dat sàngam, moo leb as ndaw 500 millions ci teewaayu Oustaz Alioune Mbaye ak Serigne Mbacké Sylla. Waaw, parce que yéenee fay, ndax borob sëriñ du yàgg. Waaw, Serigne Cheikh moo ko doon jàngale rahmatullahi alayhi, mu ne borob sëriñ du yàgg, parce que yéenee fay fii ak l'an 2028. Loolu kii bind mooy bind, ki leb bor bi moo koy dicté ne ko bindal ma lii, mu bindee ñu liir lépp ci kanam ñépp ñu signé daal. Waaw, as ndaw daal di compter 500 millions jox ma. Ah, mu ne bindkat bi, comptable bi, bul yokk zéro, bul wàññi zéro, bul yokk zéro, bul wàññi zéro. Ndax mbokk yi xam ngeen ne kii bind xaalis, kuy bind xaalis, boo bindee 1, soo ca booteeb zéro 10 lay doon, boo ca bootee beneen zéro 100 lay doon. Dégg nga ni muy yokkoo. Boo ca boolee beneen zéro 1000 lay doon, nga dolli beneen zéro 10 000 lay doon. Mbokk yi, boo boolee beneen zéro 100 000 lay doon. Allahu akbar. Nga dolli beneen zéro mu nekk 1 million. Boo dollee beneen zéro muy 10 millions. Nga dolli beneen zéro muy 100 millions. Boo dollee beneen zéro àgg milliard. Gis nga zéro, zéro bu zéro mu toppe, zéro mu toppe, ni mu yokk valeur li muy topp. Ba tey it 1 milliard, 1 milliard boo wàññee benn zéro 100 millions ngay am. Boo wàññiwaatee benn zéro 10 millions ngay am. Boo wàññiwaatee beneen zéro million képp ngay am. Moo tax sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaalu mu ne kon bu leen wàññib zéro, bu leen yokkub zéro. Moom lay wax naan wala yabxas min u shay'a, bul wàññi benn zéro, bul yokk benn zéro. Ndax kii wàññib zéro, kii leb la yërëm, ki yokkub zéro, kii leb la ragal, wala mu am lu mu ca bëgg. Kon yokkub zéro avantage su kii leble la, wàññib zéro ah loraangey kii leb la. Sunu borom na bu yokk zéro. Moo tax ñiy leb ci koom-koomu réew, wala réew di teg budget ci seeni loxo, léeg-léeg Cour des comptes dem ci barab Gis ne diw bañ koy jëndloo ab ordinateur bii war a jar 250 000, 600 000 la facture la def facture bi. Sunum réew léeg-léeg yu ñónni la ay bagages, ngeen baal ma, ñónni la ay bagages, nga dem ci benn kànkaayir bu mag, bu fekkee du boso bu tànj goora, bu dul bu tànj goora, yal na yàlla ko wér, Muhammad tànj goora, waaye bu dul bosam da ngay ñëw ñu tegal la ne la bëgg nga ci dara. Allahu akbar. Question boo xam ne kuñ ko laaj waroon ngaa xeex. Bëgg nga ci dara, boo ne waaw, ñu gonflé la facture yi, yokkal la ci ay yëf, yokkal la ci ay yëf, ba nga xam ne yow da nga ci mën a am 500 000 ci liñ la yónni woon, nga kott ko dem yóbbu sa kër. Sunu borom di xool ndeysaan, allahu akbar, kiraaman kaatibiina di muuñ. Waaw, kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluuna di muuñ. Li nga xàppati jëmee sa kër, ki la ko jox lim def nu mu tudd, yow mi mu ko jox li nga def nu mu tudd. Baat bi la gaa yi ba ñox ci rajo. Mbokk yi, roq si nu nekk day as roq la su doy waar, waaye am réew mënu koo bañ a jéggi ba noppi di dem ca kanam, munta nekk. Déedéet. Sunu borom nee na dox ci dëgg rek. Ku leb, ku leb na nga bind, kuñ lebal na nga bind. Waaw, bu leen yokkub zéro, bu leen wàññib zéro, bu leen yokkub zéro, bu leen wàññib zéro. Sunu borom nee na su fekkee ki leb, su fekkee ki leb xamul xaalis wala xam na xaalis, waaye xam nga loolu tam loo doy waar la. Ndekete bor ñun niñ koy defee mooy ñun dañuy leb te soxlawuñ ko, waaye kii am xelam matut wala nit ñi amul fuñ ko tegut ba noppi muy leb te moom munta bind, wala boog munta bind sax, waaye dicté sax mënu ko, waxuma la bind, munta dicté ki koy lebal. Waaw, léegi nu ñu def? Sunu borom mu ne na kilifaam dicté kilifaam. Waaw, nit ku nitoo di ko ki ne ci kër gi te soxla ñu lebal ko, kilifaam dicté borom ki koy lebal. Allahu akbar. Waashidu shahidayni min rijalikum, na ngeen wut ñaari seede, ñaari seede. Moo tax ñaari seede yooyu OFNAC ak Cour des comptes wala OFNAC ak CREI, ñaari seede. Wut leen ñaari seede mbokk yi, OFNAC ak Cour ak CREI. Waaw, OFNAC nga xam ne booy bëgg a dugg ci liggéeyal réew mi, ñu war lay jox sunu milliards yi, war ngaa wax ñaata nga am balañ la ko jox. Bis buñ ko jëlee ci yow di ko jox paate, ñu seet nag biñ la ko joxee li nga amoon ak biñ koy jël ci yow jox ko paate, ni so nu sa am am toll. Su màggee màggu gu ëpp, CREI yi daal lay kéréel, OFNAC daal lay puus CREI yi, CREI yi daal lay kéréel. Mbokk yi, bind bi jeexut, dañoo ak suñ ko rekkatee. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 ñaari yoon, ngeen bës 2, ngeen bës 2. Nu ànd suñu jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Bu nu fa toogee te kenn woote wutit, nun du teenu toog. Waaw, du teenu toog ndax noone woote leen. Bu nu fa toogee te kenn woote wutit, du teenu toog 8 heures ba 10 heures, ñu lem suñuy bagage te ñibbi. Kon ñu ngi jaajëfal ña cay woote di laaj laaj ji diine, am na solo tabarkal. Bu leen neexee tam ci kanam tuuti bu 16 heures jotee ngeen fekk nu masjid Nuur, nu jàng lu jëm ci wàllu aj ni ñu koy defee mardi bu jot 16 heures incha allah subhanahu wa taala.
Ak suñu fa rekk te jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii tax yor seen i kayit, bëgg leen fi ñu fàncal xibaar tubaab, fi ñu fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ji ci jaww ji ba waa Gorée mën koo dégg, ak suñu àndandoo biir C3S la ci bitim réew yàlla na jar, la yàlla na ñëw li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.